Dañuy sóobu ci xibaar yi, ñu yaatal ko. Xibaar yi yaatal gi dañ ci ànd ak Ibou Diouf. Ibou, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee ba noppi, dañuy tàmbalee xibaar yi ak ab tiis muy sous-préfet bu Almadi bi génn àdduna niki démb ci alxamis bi ginnaaw ab malaise.
Waaw, loolee la ñu xamle nag, ay jegeñaalem ñoo fësal xibaar bi. Moom Pape Serigne Niang moom nag génn na àdduna démb rek gannaaw bu mu amee ab malaise. Moom administrateur civil bi, ci fàttali rek moo wuutu woon sax Kadidiatou Sène Traoré ca sous-préfecture bu Almadi ca atum juillet 2022. Mu doon koo xamante ne soxna naata doon nañ fa faral di dem tamit di taataan ay xibaar ci lépp lu aju ci wàllu actualité, surtout bu ñu daan waajal élection. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fuuf fa mu bàyyi ko.
Di ko jaale bu baax a baax njabootam, di ñaan sunu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko aljana firdawsi. Ibu, ñu woy ci xibaar yi, wax ci administration pénitentiaire mi ne dafa dem yëglu ci ministère de la justice ci wér-gu-yaramu Ousmane Sonko.
Waaw, loolu ab bataaxal boo xamante ne sax dafa mel ni dafa rëcc daal kilifa yi. Moom ñu ngi ciy xamle ne daal ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, wér-gu-yaram moom dafa xaw a tàgga tembe, moo waral jamono ji ñu ko yóbbuwaatoon sax fi nga xamante ne mooy service réanimation bu hôpital principal bu Ndakaaru. Ñu ne nag bilan biologique boobee nag biñ ko defee, gis nañ ne daanaka am na tàngooru yaram boo xamante ne dañ ko xayma ci lu tollu ci 40 degré, am ay loxo ki wëccu. Loolu nag ñu fësal ci bataaxal boobee. Loolu sax moo waraloon rek ñu bind loole jëbal ko kilifa yi. Moom Ousmane Sonko nag nee na mu ngi sàkku rek ci kilifa yi ñu delloo ko fi nga xamante ne mooy maison de correction bu Sébikotane.
Lu aju ci wér-gu-yaramam sax ak yëf yi ni mu sennee, moom Ousmane Sonko, procureur nee na nag dinañ topp ñi def lu ni mel.
Waaw, mu mel ni loolee rëcc daal métti na kilifa yi. Gannaaw communiqué bi ñu fësal nag, nee nañ ubbi nañ ab enquête ngir xam mën a xam ana ñan ñoo def li ni mel. Su ko defee rek ñu teg ko ay daan. Ñu ne nag parquet bi nag jamono ji mu ngi wër képp koo xamante ne sa loxo dafa laale li ni mel, ndaxte nee nañ loolu document yoo xamante ne waruñ ko woon fësal la, moo waral rek ñu ubbi ci ab enquête, soxna Naata.
Ñu woy ba léegi nii ci xibaar yi bu wax ci wàllum présidentielle bu 2024 Touba. Moom nag nee na candidat yi bu ñu fa ñëw, maanaam politique ba ñu ngay wëy di ko fa tere ba léegi, waaye vote bi dinañ ko mën a amal foofule ngir rek bañ a yàq yëf yeeg niñ ko sóobu, niñ ko kon sumbee woon ci ndorteel bi ba léegi.
Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo yëkkati kàddu bi jaarale ko rek ci porte parole bi Abdou Khadre, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Moom mi ne daal jamono ji dafa bëgg daal ñuy yëngu ci wàllu politique may ko afia. Bu ko defee tamit lépp loo xamante ne moo aju ci wàllu politique ñu wàññi ko biir Touba ba bu weesoo nag 2024. Nee na bëggatuñ ko fa gis, waaye danañ nas si pexe rek ba fexe ba élection yi ñu mën ko fa amal, wote bi maanaam. Dañ ciy teewlu Serigne Bass Abdou Khadre.
Fii jamono toll.
Fii jamono toll.
Sëñ bi wax na ma ko ñetti yoon.
Sëñ bi wax na ko ko ñetti yoon.
Ba tey jii nee na ma naa ko wax àdduna sépp.
Ba tey jii nag na ko wax àdduna sépp dégg ko.
Ndax itteel na ko.
Ndax itteel na ko.
Nee na jamono ji xat na.
Nee na jamono ji xat na.
Te li ko war bari na.
Te li ko war bari na.
Liggéey bi ne ci kanamam bi dafa bari.
Liggéey bi nekk ci kanamam it dafa bari.
Nee na jàppoon na it ne.
Nee na jàppoon na it ne.
Jaxasoo nituk àdduna.
Jaxasoog nituk àdduna.
Yàlla du ko nattoo.
Yàlla du ko nattoo.
Waaye nag nee na.
Waaye nag nee na.
Xamal ñëpp ne.
Mi ngi xamal ñëpp ne.
Li des ci kanam.
Li des ci kanam.
Ñëpp nañ ko may jàmm.
Na ko ñëpp may jàmm.
Te xam ne ña nga xam ne ña nga yëngatu ci wàllu àdduna.
Ña nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu àdduna.
Nañ dem ci seenu liggéey.
Nañ dem ca seenub liggéey.
Moom ci boppam nag.
Moom ci boppam nag.
Ci liggéey boppam la ne.
Mu ne ci liggéeyu boppam.
Nee na tëlu ko sax.
Nee na tëlu ko sax.
Ndax li muy def.
Ndax li muy def.
Mënatu cee boole dara.
Mënatu cee boole dara.
Kon ñii xëccoo.
Kon ñii xëccoo.
Ñëpp ñëpp.
Ñëpp ñëpp nag.
Ñaari xeet rek lañ.
Ñaari xeet rek lañ.
Ñii kóllëre gu sori moo dox diggam ak ñoom.
Ñii kóllëre gu sori moo dox diggam ak ñoom.
Ñii yaakaar ko ngir Sëñ Tuubaa.
Ñii yaakaar ko ngir Sëñ Tuubaa.
Te ña ko yaakaar ngir Sëñ Tuubaa.
Te ña ko yaakaar ngir Sëñ Tuubaa.
Kum ko ci tere woon nga bàyyi ko.
Kum ko ci tere woon nga bàyyi ko.
Ndax moom nee na képp ku ko tàggoo.
Ndax moom képp ku ko tàggu.
Ne ko damay politique yi.
Na ko damay politique yi.
Nee na boo amee sañ-sañ ci yow.
Nee na boo amee sañ-sañ ci yow.
Danaan la bàyyi ko.
Danaan la bàyyi ko.
Te def na ko ñu bari.
Te def na ko ñu bari.
Nee na ña nga xam ne xam na ne seenub liggéey nag.
Nee na xam ña nga xam ne nag xam na ne seenub liggéey.
Da cee maandu.
Da cee maandu.
Moom ci boppam nag.
Moom ci boppam nag.
Tëlut loolu.
Tëlut loolu moom.
Bàyyi na nit ñi seen coobare.
Nee na bàyyi na nit ñi ci seen coobare bopp.
Li muy ñaan daal.
Li muy ñaan daal.
Képp ku fi Yàlla teg.
Képp ku fi Yàlla teg.
Na gën ci réew mi.
Na gën ci réew mi.
Amu ci benn xalaat.
Nee na amu ci beneen xalaat.
Na ko ñëpp xamee noonu.
Na ko ñëpp xamee noonu.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Soxna naata, ci politique boobee la ñuy desandi sax ak président grand parti di Malick Gakou. Moom nag dafa yóbbu ci yoon ki nga xamante ne mooy chroniqueur bi di Siré Sy. Moom nag dafa jàpp ne rek da ko diffamé, maanaam da ko waxal loo xamante ne teguwul benn yoon, moo waral nag mu porté ko plainte. Siré Sy nag ci turbine biñ ko mayoon rek yëkkati woon ay kaddu yoo xamante ne def jàpp ne rek tegginawul, moo waral nag ki nga xamante ne mooy président grand parti di Malick Gakou fas yéene rek yóbbu ko ci yoon. Ñu wax ci leneen, maanaam fitna bi ñu nemeeku démb ca diwaanu Ndar ak gaal boo xamante ne dafa suux, yóbboon na tamit lu toll ci 100 nit. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, nee na benn néew rek lañ ci gis, donte nag police ak police de l'air ak des frontières ñu ngi def kamtalaay kàttan tamit ngir xool ni ñu def ba gis ñeneen. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Gaal bi suux ci bël bi yeboon ay migrants clandestins. Li ñu jàpp mooy lu ëpp 100 nit mu nga ci woon. Gaal gi nag, benn nit lañ ci mujj gis boo xamante ni faatu na, ñenn ñi fay ba teer, ña ci des moom ba léegi ñu ngi leen di wër, kenn gisul leen. Ci kàddu ko Pape Ndiaga Fall di maire bu Gandiol, lii nekk na mbir moo xamante ni mu tiis la.
Lu mel nii di tiis di njàqare dal ci kaw askan. Yàlla def ci lam sa def te mooy seen yoon sottiwul, mu am gaal gu ci diig, mu am si ñu si ñàkk seen bakkan comme ni muy faral di amee, di benn phénomène boo xam ne si jaaxal na àdduna yëpp, waaye ñun la gën a jaaxal.
Mamadou Ndiaye di adjoint au maire bu Gandiol, moom la mu xamle mooy lu jëm ci wàllug seet ñi nga xamante ni ñoo suux ci géej gi ba léegi ñu ngi koy wéyal. Mu gis ni phénomène bu nu mel jamono jile dafa gën a takkarnaase.
Am na ñu des biir géej gi, ndaxte am na kenn koo xamante ni tey si suba vers 11h la ma chef de village woowaat encore ni ma naa woo sapeur parce que am na benn corps bu ñu gis sans vie mu nekk ci tefes gi. Corps boobu nag sapeur pompier ñëw nañ ba jël ko, instant bi ngi hôpital régional, nijaayam sax moo ko accompagné, kon identifié nañ ko, xam nañ corps.
Plage bu Gandiol foofee ñu fekk fa ñoo xamante ni dañu leen xibaar ni seeni doom dafa des ci gaal gi. Fii nag ñoom seeni bopp dañu sëngamtal.
Waaye moom dégguma, mosuma wax te day dem, mosuma ko dégg, wallahi ak tillaahi.
Ano moom?
Ah, gisuguma, maa ngi ni doog a wàcc Ndar de, wàcc Ndar rek bi jël oto fekk foofu rakk.
Xibaar yi nga xamante ni nag jot nañ ko direction de la police de l'air et des frontières, benn nit daal na koy teg loxo ngir nag mën a gën a am xibaar ci lu jëm ci wàllu gaal gi. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko mu nekk lu wóor, gaal gi booru 2 heures du matin la suux te ay jigéen ñu bare ñu ngi woon ci biir.
Ousseynou Diop, bu ñu jógee Ndar Géej dañuy utali Gorée. Foofee nag li gën a soxal askan wi bokk na ci ndox mu waral nag jamono ji ñu ne jafe-jafe la ñuy dund, ndax toog nañ diiru 2 weer yoo xamante ne daanaka robinet yi moom amul benn ndox. Moom bëri na ñi waa Gorée ñoo xamante ne rek biir Dakar la ñu ñëw rek ngir mën a am ndox moomee. Ñoo tax ñuy sàkku rek ci kilifa yi ñu taxaw leen. Abdoulaye Diop ak Jaafara Ba doxantu woon nañ fa, ñu teewlu leen.
Chaloupe bi wàcc jóge Gorée ànd ak ay siwo ak bouteille ak ay réservoir yu deful dara. Ñiy jóge Gorée nag bugg a ñëw rot ci ndox ci citerne bu Sen'Eau bi. Waa Sen'Eau di leen jàppale ngir ñu mën a yóbbu ndox bi ci chaloupe bi jëmale ko Gorée. Bi ñu agsee ci Gorée nag, nit ñi bari lool di jëkkante ndox yi. Ñi gën a sonn ci ndox bi di jigéen ñi, ñoom ñuy mettitlu ni ñi koy dundee.
Ñàkkum ndox bi sonnal nañu, dañuy dugg sax chaloupe bi, waa Sen'Eau ñëw embarcadère ñu root fa, mais loolu ay coono kese la, suñu yaram yi yëpp ay métti, dañoo roota roota root bay bëgg a dee. Ba pare ndox mi du demee noonu, waaw day ñëw gis nga xëccoo moo fi nekk, soit nga am soit nga yenn say paan dem ñibbi xaar leneen.
Ah, du doy moom, ndox du doy, tàngaay gi ndox du doy de.
Ah, sonn na rek, ñu ngi si coono bi de, sonn nañu bon tàngaay bi sonn nañu trop.
Ñoom nag dañuy jël ndox mi war ko yóbbu ci seeni kër, am ñu ci sori la lool, ku mel ni jànke nga xam ni dañ koy topp ba fa mu dëkk. Fii nag robinet bi du xel li toq ndox, moom benn siwo rekk la am, te li tax mooy dafa bëgg fóot yére doomam.
Ndox yi ñu naan sax amuñu ko, dañuy jënd ndox, te xam nga jënd ndox kenn mënu cee dëkk.
Ñeneen ñi nga xam ni ñàkk ndox bi metti na ci ñoom mooy ñi nekk ci restaurant yi, mu yàq lu bari ci seen liggéey.
Dama obligé jënd ay bouteille Kirène ah teg ko fi par exemple pour yenn besoin yi boo bëggee sebet Ceeb, tu es obligé nga ñëw tànk ndoxi géej, sebete ko ba pare, jël dem jël sa benn bouteille Kirène yerende ko pour mu mën a togg. Mais mënuñu dëkk dans cette
Waa mairie bu Gorée ni ñi ngi mettit lu lii.
Mais ñu toogaat tuuti, gis ne dara ñëwatul. Biñ leen saisiree, gis nañ ne am nañu jafe-jafe encore, ñu ne ñëwaat encore tuyau bi yàquwaat na ci biir géej. Donc loolu ñun mënuñu ci dara parce que administration.
Waaye ci fi mu jógee mooy waa Sen'Eau. Ñàkk ndox mi nag tax na ba école Mariama Ba tëj ay buntam, élèves yi dem ñibbi. Ki nga xam ni mooy directeur Sen'Eau nee na dina waxtaan tey ci ngoon gi ak parents d'élèves yi école boobu ngir xool ban taxawaay la ñuy def ba génn ci lii. Ci jamono boobu nag, waa Gorée ñoom ñu ngi toog di xaar chaloupe bi ñëwaat ba ñu dem rooti ji waat ndox.
Abdoulaye Diop, bu ñu jógee ci mbiru ndox mi, dañuy wax ci ginaar yi nga xamante ne moom la ñuy jële bi ci réew. Waa IPAS nag, di kuréel bi ëmb ñi ci yëngu ci secteur avicole fii ci réew mi, ñi ngi woon taseek démb ak taskatu xibaar yi. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy bëri na ñoo xamante ne nag dañuy jële poulet yooyu biti réew di ko indi fii. Loolu nag am njeexital ci seeni activité. Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop teewoon nañ ndaje ko.
Toll nañ ci 50 jàpp 60 000 ci ay doomu sénégalais yu ñu jàpp ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu yarum ginaar. Statistique yooyu nag, nee nañu ñu ngi ko def ci atum 2021. Ñi ko def mooy Interprofession des acteurs avicoles ci Sénégal.
Bi 2005 amee ba mu am benn jàngoro bu ñuy tuddee grippe aviaire ñëw ci dëkk bi, nguur gi foofu la takkee ndigam ni nu lii mënu fi am. Dañ leen jàppale ba aar askan bi ci la muy lekk mu nekk lu wér, ba tax dara dootu fi dugg ba bu ñu ci gis lu leer. Yàlla nag def na boobook léegi liggéey bi dafa jëm kanam lool lool lool. Alal bu ne nag dugal nañ ko ci. Am na ñu naan sax toll na ci 450 milliards.
Ñu daal di organiser tey ab jàkkaarloo ak journaliste yi ngir wane seen tiitaange gi ñu am. Jàpp nañ ne début 2023 ba léegi ñu ngi gis ni dafa am ay importateurs yuy jëlee ginaar bitim réew di ko dugal ci sunu réew, te ñu jàpp ne loolee li ñuy def jaarale wuñ ko ci benn yoon.
Seetuñu ndax la ñuy def baax na, seetuñu ndax day lor askan bi, xamuñu ndax day néewal doolewu ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo, seetuñu ci li ci état bi def. La nga xam ne daal moo leen intéressé mooy na poos bi diis.
Loolu andi tiitaange gu rëy ci ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci secteur d'activité boobule. Ñu jàpp ni tey jile seen taxawaay ci économie nationale toll na ci 450 milliards ci chiffre d'affaires.
Jàpp nañu ci waxtu bii yolomal nañu mbir mi lool, parce que suñu gisee ganaar yi nekk ci marché yi, yenn yi ñu naan duggee na biir géej, ñii ñu gis ni mu ngi dugg ci biir ay camion di ñëw, te amul dara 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 loo xam ni gis nañ ñu lu ko néewal, dañuy jàpp ni nguur gi am na lu mu bàyyi.
Xeex gi nga xam ni tàmbali nañ ko nag, am nañ ci njàppale seeni naataango yi nekk ca bitim réew, ndaxte image ci image bi le kii di président Union des fédérations de la filière avicole, Constant Kenouko, jàpp ne ñii di waa Sénégal te yëngatu ci wàllu yarum ginaar dañoo war a taxawal ay comité de veille ci frontières yi, su ko defee ñu mën a teg bët ñi nga xam ni dañuy jëlee ginaar yi la bitim réew di ko dugal ci Sénégal, ñu daal di leen ràññee, yóbbu leen ci kanamu yoon.
Soxna Aminata Mbaare Sow, xam naa ko bëgg ginaar la. Ni mu koy prononcé am na solo lool. Jox na jërëjëf soxna Naata, ñu yemale ko.
Aminata Mbaare Sow, kan moo ko fi sumi sax? Chérif Diallo wala?
Man mii maa koy sumi.
Ah, yow la. Ah bon, bàyyi leen Amina. Amina bëggul ginaar, ñu bëggul Ginaar.
ginaar. Reportage ginaar bi may nañ ko ci ginaar yu bëri suqi saaf.
Bàyyi leen Amina. Amina melul.